Amul l'essentiel mu ngi jur polémique ci mim réew. Ñu jógewaat ci loolu, ñu ñëwaat ci boîte de nuit bi nga xam ne moo xew foofee ca Magic Land. Ñu bëgg a xam nag loolu, Wally Ballago Seck moom moo ko moom wala dafa yore gérance bi rek?
Waaw, alhamdulilah, amin yaa rabbi. Man jaam laa, te ñi am ay château ci partout dans le monde entier gënuñu ma. Ah, doomi adama la, te wal xadd karam na bani adama la buur bi Yàlla wax. Ah, waxul bani mbottu, waxul bani beneen culture. Waaw, xam nga, donc vraiment kër googu ñuy wax di polémique, ñaa dafa baax baax boppam rek yéene ma. Ah, ñaan naa Yàlla am ko nag lu raw loolu. Waaye non, loolu moom da ngay gars yi dañoo baax rek. Boîte bi ngay dégg Magic Land, Magic Land moomu ma ko. Magic Land moo jiitu Wally. Waaw, non, Magic Land ci boppam moo jiitu Wally. Boîte bi la ñu wane rek, mais am na yeneen yoo xamante ni dañ ko war a doxal, incha Allah.
Mais est-ce que yaa moom boîte?
Non, man vraiment décidé guma pour am suma boîte bopp. Décidé guma ko, ah.
Pourquoi?
Bon, je préfère ma téye ko ba ci kanam.
Lu waral loolu?
Non.
Ndax lu toll ni musicien bu toll ni yow, icône boo xam ne ci mim réew Sénégal, yéen seen wàllum musique, ku mel ni Wally Ballago Seck war ko mën a jiite doxal ko, lu tax Wally ne moom pareegul pour am propre boîte de nuit?
Parce que pareeguma pour am sama propre boîte de nuit, ah, parce que man samay événement.